May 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 may, dem leen, dem leen.
Taxaw leen, taxaw leen, bu kenn taxaw leen rek, taxaw leen.
May ma.
Bada, taxaw leen si ginnaaw.
On s'organise leen. Voilà.
Waaw. Waaw, maa ngi si ginnaaw, damay taxaw.
C'est bon les gars, bu ngeen kii rek ñu dem.
Malick, di nga attan micro yi.
Indi ah. Aca dek, c'est bon.
Bu soobee du am problème bu soobee Yàlla.
Allo, allo. Les gars, ñu nekkul journaliste, ngeen may ñu liggéey quoi. Yéen ñu ànd ak mbër, da ngeen di kii ñii ñu pousse fii ba ñu liggéey ba pare, après ñoom lu leen neex ñu def. Les gars, aca, on y va. Voilà, Balla, ñi ngi lay masawu d'abord. Xam nañ ni voyage bi metti na, xaar bi yàgg na, mais fans yeeg mbokk yeeg ñëpp namoon nañu la. Après plus de 2 mois nga def ko en France. Déjà séjour bi en France, comment ça s'est bien passé?
Waaw, alhamdulilah Malick, maa ngi leen di nuyu aussi tamit, di leen masawu, ndax liggéey bi daanaka ñun ñëpp ñoo ko bokk. Coono bi ma am moom ngeen am aussi tamit ci aéroport bi. Bu loolu weesee, ma santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam encore une fois, di remercier aussi tamit samay supporters ak samay am di jàmm ak samay encadreurs yi nga xamante ne vraiment ku ci mel ne Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Waaw, bu ma demee foofu moo tax, et puis bu ma ñëwee aussi tamit moom moo tax. Donc ma koy sant ci liggéey bi ak staff bi yëpp ak encadrement bi, rawatina école de lutte Balla Gaye ak ñi nga xamante ne dañuy sonn ci Balla Gaye numéro 2. Yàlla dogal na aussi tamit dem nañ fa liggéey liñ fa war a liggéey. Yàlla def aussi tamit ñu ciy sant Yàlla, ñëwaat Sénégal war a mottali liggéey bi.
Alors bi ngay dem, am nga état de forme boo amoon. Bi nga eggee, lan la say entraîneur xool ni moom la ñu war a liggéey ak yow?
Waaw, renforcement moo fa amoon ak dolli, parce que xam nga ay liggéey ñi nga xamante ne champion du monde lañ, ay spécialiste lañ aussi. Donc ñoom dañoo xam nit fi ñu ko war a jaar ba mu am doole, ba mu am physique, ba mu am puissance, ba mu am résistance, ba moom lépp li nga xamante ne nit da koy bëgg vraiment. Donc liggéey nañ ko foofu, parce que y a une quatre entraîneurs yoo xam ne ñoo ngi fa. John de Vie mu ngi fa woon, Dabaya mu ngi fa woon, lutte gréco-romaine bi mu ngi fa woon, lutte frappe aussi tamit mu ngi ci woon. Donc liggéey bi boole nañ ko, di sant Yàlla nag aussi, xam ne liggéey bi macha Allah mënoon nañ toog sax bañ ne une semaine la ñu ñëw li bëre, parce que liggéey nañ fa lépp lu mbër war a liggéey.
Alors ci diir boobu, ñaata séance la Balla doon def ak yan façon entraînement nga doon entraîner, bu ñu ko mënee xam?
Waaw, mun ñu ma ku seetaan BG2 TV di nga gis entraînement yi nga xamante ne moom lañ ko doon def. Donc li ma ci xamoon mooy entraînement yi daal moom chaque jour nañu xëy entraînement ñaari yoon wala ñetti yoon, parce que boxe baa ngi fa, musculation baa ngi fa, physique baa ngi fa, bëri baa ngi fa. Kon donc bis bu nekk ak lu muy laaj mooy loolu.
Est-ce que tey mën nañu xalaat ni un Balla Gaye à 100 % wala à 150 wala à 200 % moom moo taxaw suñu kanam ni?
Non, Balla Gaye ba muy dem rek pare na, waxuma la ak nag mu gën a liggéey ñëwaat paraat. Donc comme dama nekk ci compétition, mun naa ne la toujours on est prêt, te toujours incha Allah damay pare bu neexee Yàlla. Waaw, ci li ma jëm la moo tax chaque jour daf ma war a fekk ma pare, chaque jour dafa war a nekk ma nekk top physique, top puissance, top résistance, boxe beeg ci lépp lu mu munti doon.
Ñu bëri dañuy wax ni ñëw bi dafa yeex parce que il reste 21 jours avant le combat. Ci wàllu contact, est-ce que amul aussi lu nga xamante ni nii dina manqué Balla?
Non, yow di gis bokk xanaa kon dégg ko nit ñi, du ma ne sax nit ñi, parce que wane nit ñi bàyyiwoo kenn. Samay supporters ñi nga xamante ne abonné nañu sama site di seetaan Balla Gaye numéro 2, déggoo bàyyiwuma fa dara. Maa ngi fa doon contact, maa ngi fa doon bëre, maa ngi fa doon musculation, maa ngi fa doon physique, lépp lu mbër di def rek di préparer, maa ngi ko doon def foofu.
Mais est-ce que amoon nga sparring partenaire ñu toll ni Bombardier pour mën la apporter résistance bi war?
Toll ni Bombardier du doole, c'est que nit ñi day jaawale graisse ak doole wala masse ak doole. Doole mu ngi nekk ci yaxu nit ki. Donc c'est pas important que nga nee wii wala nga ponkal ñëw di puusante di ba ma xam ne non. Dans la tête ñun soxla wuñ loolu. Expérience lañ soxla, force lañ soxla, bëri lañ soxla.
Puissance lañ soxla te liggéey nañ ko fa. Li am importance, liggéey nañu, yéex na ak yéexul. Bu jour ji, incha Allah, dinañ xam ne boo xam yéex na wala yéexul. Loolu moom importance.
Jour J nee na bu fekkee ni dëggal nga sa bopp, wax ni ngay waxee nga jëfe ko, combat bi du mat une minute.
Malick, pour gàttal, nga xam ne wax ji moom dama la koy wax, c'est yàlla bu xeexee ma duma ko te bu bëree ma daan ko, wasalaam.
Waay doucement waay.
Jaajëf père. Bu bëree mu daan ko.
Malick, mën nañ laa jël Malick. Malick. Malick, mën naa la jël benn kii, deux questions.
Xaaral xool Aziz ma ñëw.
Da koy.
Non, dafa ne lumière la. Ana Malick?
Lumière bi du suñu bos.
Jox laa wax. Xaaral, da ngay jël.
Ana Malick?
Maa ngi nii.
Kay kay kay. Kañ jël Malick tuuti.
Malick Thiandoum, léegi doo ma jël man. Na ma am combat.
Alors pare nga ñu dem. Malick, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Khady, di nuyu internetu IGFM yëpp.
Donc Malick, dem nga tey Mbour, gis nga état de forme Bombardier. Tey arrivé Balla Gaye bi, gis nga ko, gis nga état de forme am. Ban analyse nga mën a def si ñaari physique mbër yi?
Waaw, li ma ci mën a wax rek moo di ni man gis naa ñaari mbër yu nga xam ne franchement liggéey nañu. Ci Bombardier laa jógee, fekk ko salle de musculation, mais macha Allah, mi ngi ci état de forme bu am solo. Te tamit bomb ku ko xam-xam ne mbër la bu nga xam ne physiquement nature am na lu ko Yàlla may ci wàllu nature. Te lim ma xamal moo di ni moom li mu daan def bi muy am 25 ans, lu ko ëpp def na ko ci yaramam, te yaramam nangul na ko. Kon ni ma ko gisee en tout cas, amul graisse. Mbër bu nekk ci état de forme la, mbër bu am confiance la, parce que vraiment boo ko xoolee muy liggéey di nga xam ni kii combat bi foyewu ko, caaxaanewu ko. Maintenant Balla Gaye bi ñu gis aussi, par rapport ak bi mu fiy jógee di dem ak bi mu dellu see, franchement am na changement sur le plan morphologique. Boo ko xoolee xam ne liggéey na lu metti à l'INSEPS de Paris. Boo ko xoolee aussi sur le plan de la musculature, da ngay xool ni il a les muscles saillants, da ngay gis biceps yi, gis triceps yi, nga xam ni kii liggéey na. Donc tey je pense que on aura deux athlètes yu nga xam ne ils sont au mieux de leur forme. Benn alibi amul pour Balla Gaye, benn alibi amul pour Bombardier. Ñoom ñaar ñëpp ils sont à plus de 100 % de leurs moyens physiques. Et bu fekkee ni ni ñu waxee la ñu bëree, combat bu neex nar nañ ko am. Dina am bagarre, dina am bëre, te itamit. Gën a naqaree bëreel ci làmb. Bombardier bu juumul rek pour nga daan ko problème la. Donc ça veut dire que tey combat la bu nga xam ne mën nga sax wax ne 50-50 lay doon, même si sur le plan psychologique ba Bombardier am na ascendant ci Balla, parce que moo ko daanoon te Balla te Bombardier amul tiitukaay. Tiitukaayam da koo sànni ci géej gi mu réer mër. Donc amul mbër bu muy yàgg jàkkaar loolu ba tiit la. Donc sur le plan psychologique am na avantage, mais Balla bi ma gis nii am na lu ñu def ci moom, am na gëm-gëm bu mu am, te sañ-sañam may na ko ku mu dajal lu mu wax def ko.
Jërëjëf Malick.
Jaajëf.
Merci Malick.
C'est bien.
Ki kala nii.